Min ni'matin fa min Allah, wala hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Alhamdulillah, salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada, sayyidina wa mawlana imamillahi al-mahdi al-muntazar, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Bokkoo sunu turu Borom subhanahu wa taala, niñ koy waxee rek, moom moo téye lépp, dara rëccu ko, dara rëccu ko. Amul lu dafi am rek xëy nii rek am fi, lépp moo ko gérer boppam. Alquran wax na ko: fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in te wa ilayhi turja'un. Lu fi nit xam mooma, ndax moo amal nit, xamal ko loo xam ne xamu ko woon, def nag li muy def ci dogalam. Ñu yàgg kaa critiquer ak a sikk. Lu fi Yàlla def rek bariwaana sikk nañ ko. Jëfi Iblis kay ne kenn dul sikk, waaye Yàlla saa yu jëfee sikkaa ngi dal di ciy dugg, débat am ci, commentaire am ci, waaye dëgg moo mel noonu. Wa izal xaqu jaa zaala miraa, dëgg moom fu mu am faw werante, ndax ñi ñeme Yàlla ñoo ci werante. Dëggug Yàlla yomb naa xàmmee, ndax Yàlla nee na mukk dox leen ngeen daw ngeen xool, fanzuru kayfa kaana aqibatul mukazzibin. Ki ngeen tudde ab fenkat, nee na xool leen ak mujjam. Ngeen tudde ab fenkat, nee na xool leen, yor leen seeni bët di xool, ngeen xool mujjam. Loolu nag am njàngat mu rëy ca, parce que sunu borom moo wax, nee na ku ngeen ko tudde, ku ngeen ni kii ab fenkat la, waxul dëgg, nee na xool leen ak mujjam. Fanzuru kayfa kaana aqibatul mukazzibin. Loola nag mooy indi tey li ñuy waxati rek. Wallaahi, kii dafa wax, ñii ne moom, ñii ne du moom, ñii ne ku dem ngay moom. Ñu commencé di ko jox ab at, ñi naan nañ leen ko ab am idda, bu fekkee am na at, at mi bu dellusee, bu deewul rek moom, at mi dellusi. Kon yow mi wax ak moom, ku am dëgg am de. Ba yàgg ñu ne may leen ko sax 3 at, 3 at yi mat, mu ne fi ba tey. Kon ba tey fanzuru kayfa kaana aaqibatul mukazzibin. Ku waxul dëgg, waaye dox leen rek ngeen daw ngeen xool ak mu jëm. Am de Yàlla def bi mag ñi demee ca Ahmadou Ka, mu joxe ay tegtal, tegtale dëppoo benn par benn ak Seydina at nii daal lay fi ne sax fii tilka sanatin ata ndokk Yàlla, ndokk Yàlla, comme at mi la ñu wax mu feeñ ci at mi, mu ne ndokk Yàlla fii tilka ata zuhuruhu fi at mi, mu ne mu waatixan fi sinnihi amin, mu ne daam mu dëppoo, dëppoo, mu dëppoo, mu ne mu waatixan dafa dëppoo sinnihi ci atam amin 40 ans 7 mois. Moo tax ñu yóbbu ko 41 ci la ñu xam ne. Te lan moo ko firndeel? Mooy dafa dem ba am 40 at, biddiw bi ne dam na fii ci penku, ñëpp di gis biddiw. Góor ga waxoon na ne wa ba'da za in zahara, ginnaaw biddiw bi lu fi feeñ, dëgg dëgg, gis nga dëgg, ginnaaw biddiw bi lu fi feeñ, Kooku xam leen ni mooy jantab Yàlla bi. Am de Yàlla def loolu. Mooy biddéew ba feeñ ca soleil, maanaam soleil, soleil du journal bi, soleil bi du soleil bii nag, jant bi ñu wax mooy solo, ay solo yu bari. Soleil mooy li indi ay riwaaya. Mooy biddéew ba feeñ ca soleil, Maam Limaamu feeñ na di lay
gaaya jàng gis ko ni mooy.
Xoolal loolu, feeñ di lay. Biddéew bi fii ñëpp dañu ne gumba yi gisuñu ko de, mais dégg nañ ko. Biddéew bi dafa dem rek, yaayam génn àddina. Hatta tawaffa ummuhu zaatu rida karama bi aami baxda bi yawmil arba'i yawmu kasbi fii rajabin, mu ne amun laha alakum fiihi kasir karam. Biddéew bi dafa dem rek, man ku ma doy génn àddina. Ñu dem ñëw, bàyyi lay lekkul naanu wax la kenn ñetti fan. Weeru rajab bi jeex, premier jour Saabaan, mu ne man maay Limaamul Mahdi mu ngeen doon seen, ñëw naa, na ngeen tuub si te bañ may noonu. Am na nag ay xibaar ak i wax yoo xam ne ñu ngi daw ba tey, waaye comme li ñuy wax rek, jaajëf, nañ ñuy bàyyi. Am na yu bu amee nañ ñu may ñu koy leeral, wa ilaa day mel ni ñooñu dañoo wax dëgg. Am na deful sax, deful image am, mais ay photo Maam Seydi la ci teg di wax ni ñun waa Laayeen, dem na ba di wax sax wax yoo xam ne ñemewu ko tudd ndax ñaaw ba mu ñaaw. Wallaahi naa loo xamante ni bii, laay ñun bu ñu tontuwul waxuñu rek dafa am lu tax. Waxi xamadi, wax yoo xamante ni rafetul sax nit. Ñun dañ koy daje di jaaru, dañ koy daje di jaaru, te wallaahi loolu la. Gis nga maam Baye Laay, ku bañ Baye Laay doo am noflaay. Nee na maam Alassane dafa amoon sëriñ. Nee na sëriñ bi mooy góor gi Ahmad Ba fële ci Wuro Madi ba. Nee na Laayeen yi ak waa Canaba dañuy dem foofa chaque at di fa dem di ziyaar. Ah, man day wax dëgg Yàlla waroon na nag, xanaa du ñàkk lu am lu ne am vidéo. Waa Laayeen xamul sax fu Wuro Madi féete. Wallaahi nag, waa Laayeen masuñu teg seen tànk Wuro Madi, xamuñu sax fu mu féete. Wallaahi nag, xamuñu sax, Yàlla mi tiim xam ne te mu nga cay waat. Am nañu ci kontaan parce que bu ñu gisee kuy sikkal Seydina Limaamu, loolu du dara, Alxuraan wax na ko. Saa yu yonente ñëwee am na ñu koy di ko ñaawa di ko loolu, loolu du dara. Waaye nag li ci yéeme mooy dem ba dugg ci géej fen. Ab jullit du fen. Yonente neen jullit mën naa njaaloo, loolu da nga la ñuy yow jullit mën naa sàcc, mën na def nangam, waaye jullit du fen. Waaye yow bu dee ab jullit de fen. Xam naa bu dee xam naa da nga fekke woon ngénte la ko. Nee na maam Alassane dafa amoon sëriñ. Am na sikkar bu ñuy sikkar fii ci kër Cheikh Abdou Mbaye. Defe naa xalifa war na man air boobu fii kër Cheikh Abdou Mbaye. Non, xam nga lu tax ma bëgg mu yëkki ko? Dafa am lu ma ciy leeral. Seen tawxiid boobu, xam nga bu dee xalifa man na ko yëkki. Waaw. Waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah.
Ci liñ ñu wax, ñoom dañu ne Maam Alassane dafa jokku woon ci këru diine. Fii xam nga lu fi amoon, liñ tudde ngërëm lañ, mooy genre sikkar bii muy sikkar nii jamono jooju moo rek a fi doon sikkar, te Maam Alassane bokku ci woon. Dina ma jaaxal man, dina ma jaaxal yow fi dëkkul, xamoo fi te nee na sax, nee na góor gi daan na rocceeku jaar fii sax dem ci Maam Alaaji Maalik pour mu defal kay nangam ak nangam ak nangam. Maam Baye Laay déedéet, du dara, ñi ñuy seetaan du dara, waaye boo amee ak njaboot am yu wax yu ñu koy wax te mu xaw a am lu mu nuroo, ndax dañuy xool fa ñu demoon ñu dal di modifier histoire bi pour lëntal sa xel, dañu la koy leeralal loolu rek. Kii di Paul Marty dafa bind ab livre. Livre mu ngi génn, mu ngi ko génnee 1919. Fi la fekk maam Seydi, fekk fi maam Alaaji Maalik, fekk fi maam Bamba, fekk fi ñoom Baye Niass, ñëpp fi la leen fekk. Maam Baye la rek la fi livre fekk. Te ci livre bi leneen ci bind le fameux, wàlle ma, le fameux marabout l'imam. Livre baa ngi sama téléphone. Mu nettali li fi xew fii ci réew mi, kilifa gu ne wax na, bind ba bind sax njaboot, doom yi ñu xamul sax bind na leen. Ñu wax wax ji saa su ne ñu koy wax. Ahmad Ba, wallahi azim, dafa dul sëriñ ak Maam Alassane. Maam Alassane amul sëriñ. Yàlla def moo tax ñun ñuy wax dañuy def ndànk. Saa yi ñu waxee ne bàyyi Maam Alassane Ahmad Ba, ñun li ñu déggoon mag ñi di ko wax mooy Maam Omar Fuuti. Ñu ne am na guy bu fa nekk, ñu ngi ko tuddee Maam Omar Fuuti, moo ko tuddee guy jàmm, ndax wéeru ko ca Maam Alassane wéeru woon. Moo ne leen ñii ñan la, ndax nee nañ moom mag suuf la woon, mooy ku Yàlla may muy gis ci biir, dégg itam luy riir ci groupe boobu ñuy waa saw nekk 14 personnes, 14. Mu jóge moom fa mu nekkoon, ñu ne tàkkusaanu suuf la gisee ñoom, dégg leer gi di bàkk na mu amee woon démb ca Makka. Ala ala ala
Rabbuna.
ala ala
ala hasbuna.
Muy topp son bi comme nii ngay def bu la daayira réere, ngay déglu rajo yi di déglu ba egg ci daayira, doo dégg si karas daayira romb sabar naan est-ce que du fii. Ma ne ñëpp nga fa woon. Moom la Muhammadul Busri way ci Hamzi, mu ne moom day lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru lakal ummuhaatu wal aba. Yow ñëpp la bëggoon jur, amoon na Makka démb. Ba gis ngeen soxna si ne woon maam Abdallah, kaay ma jox la 100 gëléem yi nga xam ne moom nan la joxe woon, ñu ànd làqu fii maa ngi. Mu ne ko ñun def lu araam kooku suñu ci ko bokkul ci te sama bàyyi sax bu ma gisee ma taxaw ak yow, ah dina am lu ma naqari ndax loolu. Daal di dem ñu dénk fa maam Amina, jébbal ko ko, doom am, maanaam ëmb am, ni ñu ko mën a waxe, wàññeeku dajawaat ak soxna, soxna si faale mu ne ko waaw, yow dama la fi romb barki démb nga am la ma propose bi yoon moo la faale woo. Mu ne ko am nga loo def. Mu ne ko lu ma def ci la. Mu ne ko li ma doon gis ci sa jëmm yi gisatuma. Mu ne ko axa kañ, dañ ma may soxna, bi ñu ma mayee soxna ñu jébbal ma ko. Mu ne ko effectivement, mais maa ngi lay xamal man du ma kuy jaay boppam, du ma kuy taxawaal.
Loolu leer boobu kooku ñëpp ko bëggoon a jur, ñëpp ko bëggoon a jur. Gis nga lam ko wax, ñëpp ko bëggoon a jur. Mu ne ko teqalikoo nga ak leer boobu. Effectivement, tanabbahu anna nuural xatmi laylakum qad xallat fi xiimati min aksari xiyam. Loola bu amee, programme bi day ñëwaat fii, daje am dëkk yi, dëkk yëpp a daje. Booba xare la, te li tax ñu génn di jàppale ci ñiy xare, parce que boobu tubaab yee fi nekk, te bu ñu boolewul seen doole tubaab yi noot leen. Moo tax ku dégg xare bi nga génn. Léeg-léeg di ngeen daan dégg jékki-jékki état bi daf ñu bëgg noot nangam ak nangam, lu gaa yi def, ñii lakk pëna Yoff, ñii lakk pëna Pikine, ñii lakk pëna fu ne Sénégal, ñu lakk fa pëna, parce que dañuy jàppalante. Loolu moo amoon, dañ doon bañ nooteel. Waaye Maxtaar, léeg-léeg moo tax bi ñu ñëwee mu ne ñii ñan la, ñu ne waa tànk. Waaw, yéen lu doon seen kii? Mu ne dañu ñëw di jàpp ci xare bi. Mu ne dellu leen yéen, yéen dellu leen. Gis nga li mu wax, baat bi mu wax, yéen diine leen di fekk si, te yéen du ngeen fekki diine. Kon kooku amul sëriñ. Diine moo leen di fekk si, mais yéen du ngeen fekki diine. Ñu ne teg, mu ne ku am loolu ci yéen tudde ko imaam. Moom imaam la tudd Cheikh Oumar Fouti. Barki démb boo Njaay dañ am ab daje, maam moom mu dañ moo représenté woon Laayeen, xalif bi mu ngi toog. Fii la woon, fii ci Wakaam, yàggul. Bi ñuy sikkar allahu rabbana bi, moom si boppam, moom xalifa bi mu ne ko kenn arrêté. Mu ne bu dul woon ak ni mu demee, dinaa leen wax lu rëy ba tax ñëpp a ci wàlla. Ñun bu ñu duggul ci këru diine, maandu ci këru diine, yow maandoo ci ñun. Kenn gënuñoo, maanaam baat bi ñu baal ma, kenn gënuñoo xamante. Te am na lu ñu buñ ko waxee dëgg la, du ay sos de, dëgg la, mën nañ kaa wax, mais duñ ko wax. Suñ fi nettali woon rek histoire góor gi Ahmad Ba rek, coow am, góor Baye Mamadou Ba, coow am.
Waaw, waaw.
Am nañ ko de, te dara du ñu fekk, dara laa wax duñ ci fekk. Góor gi Baye Mamadou Ba nee na li ma gis rek laay wax.
Kese.
Da ngeen mas a dégg ñun ñu wax ci, ndax respecté pas-pasu jàmbur. Te dama ne ñun bu ñuy wax dëgg la ñuy wax, wallaahi du sos. Aka ñoo bari lu mu xam. Am na loo xam ne bàyyi Seydina Jaañ bi fii di ma dégg, fii la woon. Ñu am lu ñuy wax bi mu tontoo coow li fii. Ah, dañ doon jaay réew rek mu tontu leen. Wax, ah, yow nga nangam nangam, xaqataay naa. Mu ne leen yéen itam nangam rek coow li. Ah. Fii loo fi xam ni ci xam nañ lu ko raw.
Ñoom léegi yëpp.
Rafiqu.
رفيق عند أهل الله به كل الدكاترون.
Bal wallahi.
هو خيار أهل الله. عن سنين يعدل. مبرز لأهل الله جل الله تنجي مسكنا جليل.
وهو
أكمل الرجال وقفوا
ليطفئوا
بنور الله
لا يخفى له نور إذا ما تلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wallaay, laay, wallaay. Leer gi de kenn mënu ko fay. Wallaay.
Wallaahi.
Su ma numaatu rambaaj wax fa foo taxaw li yëpp yow ngir bëgg a fay di ñëw laay ci leeru Yàlla. Waaye nag walaahu li yàlla noonu Yàlla moo ko xasee daal, kenn mën ta fay. Yow kay sa bopp ngay andil ay bàkkaar ak nangam ak nangam, waaye lii xamul li mu doon. Taal bu Yàlla taal, ku ko jéem a fay doo ko man. Yàlla
Bay Libaas.
Muy waale.
La ilaha illallah.
Du ko jàkk taaya sëlmal, ku ko gis xam ni
Bay Libaas li mu nekk Yàlla ko yónni ci réew mi.
Min muxbirin xaala fiikum waalidul karam, waalidul karam, baayam ku tedd ki, ki ñëpp di jële ci moom teraanga. Kan la? Al mahdil muntazar, imaamu man yaa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne lii ma lay wax pour dëggal ko, yàggul seen xalifa bi fii la woon ci Wakaam, maam moom la moo demoon. Bi ñu bëggee dagg alaahu rabbana bi, dama ne ko kenn dagg, ndax moom la ñu maam Alassane, moom la moom dañ ne maam Umar Fuuti benn at la magi maam Alassane. Ñu daje seen ab daje. Ñii ñuy wax nag, ñii ñuy wax ñoom Tafsir Ndikki lañu àndaloon. Te guerre bi Tafsir Ndikkee ko doon guerre, musallas bi mu doon dog ci loxoom la ko daan doge, mooy xaatim yooyu am trois quarts yi ko musallas ci loxoom bii la ko daan doge. Boo defee nii nii, gis nga ñetti kaas yi, ñettaa gi, ñettaa gi, ñettaa gi, moom la daan def nii, dugal li muy dugal, wax li muy wax, nekk ninki nànk. Moo tax turandoo bari na ko ci secteur yooyu. Ma dikkee, ma dikkee, ma dikkee, di bàyyi lay ñëwee nag ooka amaroo am na ko muy wax Omar ma dikkee, góor gi ma dikkee Tafsir Ndikke bëri ku ne xam ne mooy kan. Mu ne yaa rab, loolu firi arab la, waaye mu ne ndaa jaar daj dëpp gaañ, parce que lu tax muy daj dëpp? Mu ne naar bi xeesoon ñëw.
Wallaay la.
Wallaahi.
المهدي المنتظر
إمام من يا كل لبيب اسم
مهدينا بعام خمس وناشن دلالة.
كان في كتب أولى وفي صحف قد جاء بساسا. Moom la mu dégg loolu la dégg. Nee nga moom maam Limaamu baayam taalibe kooku la, waaye nag du woon benn maam Limaamu. Xanaa kon da ngeen fàtte ñeneen ñi, ñoom ñëpp nii maam Limaamu baayam maam Alassane amee doom tudde maam Limaamu, 13 yi noonu lañ amoon ay doom tudde leen maam Limaamu. Aw fen baaxul sos te nee naa wallahi lazim bu ñu la waxalee di nga noppi. Waaye jaajëf. Bi mbir mi amee dañoo ñibbisi, moom la Cheikh Yaaba di wax. Moo tax ñu ko daan bàkke benn baat, saw tura jiitu sa taxawaay ci dund. Moom nee na Limaamu Ahmed Thiaw lu tudd, waaye yow tubaab yi sax ñoo la gën a maandu, ndax tubaab yi ñoom ci boppam bi ñu bind dañu bind Limaamu, mu ne waaw Thiaw la, Thiaw la sant, kon ana laay mu ne ko da nga déggul, dafa ne Thiaw laa sant, ñu ne waaw, mu ne waaye bàyyi naa sama sant, sant sama bopp Yàlla. Nee na nag koo dajeel ne ko laay, da nga ko Yàlla. Xam na te seen yooyu noonu dañu laay man kenn du ma ko forcé, kan du la ko forcé. Koo ne laay da nga ne ko Yàlla. Waaw, kon nag madame Ciss Yéen ñoo ngi toog buñ ko ne madame si dafa tax mu nekk Seyna, dañ ko dàkkantale Seyna. Xam nga yemu ca mu ne mu fekk fi laay laay ñu naan laay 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 ah dafay fekk laay laay, waaye ci li ngay wérde yow dañ la wax ci biir wérde bi naasiril xaq bil xaq am na. Buur Yàlla wax na ni maa leen bindoon na ngeen ma di jaam.
Laay laay Yàlla bi ma digle nanu koy wax ñu naan jigéen waru koo wax jigéen baatam ca kaw te kenn du ko wax tus ku laay laay nu di la
góor ak jigéen Mu taxaw foofu. Waaw, lan moo tax boo laay laay ñu ñaawal la? Ah, lu ne nga ne ko fi fekk. Ah, lu nga wax ak sa vidéo say wax defoo sa photo làqu ci ginnaaw profil di wax naan waaw dafay fekk laay laay dafay fekk, waaye lan moo tax ku laay laay ñu di la ñaawal? Lan moo tax kenn ñemew foon laay laay fii nii dëkk bii secteur bii kenn ñemew ko foofu? Wallaahi nga ñëw Yàlla jox la mbóot
ma ca laa ilaaha
illa laahu nga toj mboole
waay xërëm yaak lu fay xamba.
Xanaa kon laay laay ñu doon wax man ta toj xërëm yeeg xàmba yi. Ah, ñu ngi doon laay laay te xërëm yi kiiwul xàmba yi kiiwul. Jaajëf. Wala laay laay wala mais mbir mi mooy yéen ngi wax laay laay waaye mbóot mi mu ne wa amala zaadatan fasaasa bi zaakal xalqi lii naan wa shidda dafa liggéeyloo ngànnaay moom yonent bi la wax. Nga ñëw Yàlla jox la mbóot
ma ca laa ilaaha
illa laahu nga toj mboole
xërëm yaak lu fay
da ka fee fekk waaye naasiril xaq bil xaq moom day yor teew day fekk dëgg mu néew doole lool mu doole ko ci kàttanu Yàlla. Lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay. Kon bu dul woon ak Limaamu Laay
leeral mbirum lislaam sant waay fii ne kon kenn du taal taal ba.
lëndëm Léegi tey léegi nii xanaa fekk fi woon lu weex moom seen naa limaam. Léegi ñëpp ngi sol lu weex, xanaa fekk ko fi woon ay kat ci baaxul. Xam de jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi tey tudda Yàlla tey
te yow yaa ngi àlloon yoon wi ngir sàmm dénkam ba.
Amul woon. Ñun fekk nañu fi jigéen moom wax nañu ba tàyyi ne baatam awra. Fii invitation am na fii, am na kilifa goo xam ne baatam jigéen parce que Yàlla kana su bés boobu ñu ngi toog ni féete jigéen mu ngay neewee ka rees sangum jamono bàyyi si ñëw toog rek ay tànk jàpp jàpp am ku jóg ne kilifa googu ñu seeti woon waaw yéen xanaa waxtu wi jotul. Kilifa ga jóg tontu ko nekk dañ am gan, mu jógaat nekk xanaa gan ngay am waxtu dëgg, mu ne ko en tout cas dañ am gan.
La ilaha illallah.
Bàyyi si ñëw toog fa 3 jours jiite leen tisbaar tey la te dootu kilifa boobu dama ne yow li ngay wax lii ak li Pape Baye Dame Sambam Yàlla Yàlla ay leeram nettali diggante Baye Ibou Sakho waroon na. Yow nee nga ñii nangam sikka ñu ba sikka Seydina Limam Baye Ibou Sakho nee na Pape Baye Dame Samba nii xam nga kii tëdd fii. Pape Baye Dame Samba ne ko xam ka moo tax ma gëm ka.
Wallaay.
Mu ne ko maa ngi jaarale sama ziyaar ci yow ndax kii mooy Muhammadu Rasulullah. Baye Ibou Sakho Baye Dame Pape Baye Dame ne ko lenn moo ma jaaxal Dañu lay tàntal ci dëkk bi ndeyjoor ak càmmoñ, te lii waxoo ci. Mu ne ko ndax Abdou Diouf bu ootee rek ku nekk di nga dem. Yow li nga wax waroon naa bàyyi sax, est-ce que yaa ëpp xam-xam Baye Moussa? Dama ne est-ce que yaa ëpp xam-xam Baye Moussa? Tuur bi saa yu ma saan am, ay laay soxla nañ, jaajëf Baye Moussa, jaajëf, jaajëf Baye Moussa. Pape Baye Daam dina toog fii, moom mi ko dund fa def mu ngi fi, mu seede ka.
Wallaahi.
Yow li nga wax aka waroon lool. Ma ne Baye Ibou Sakho, man fekke naa man fii ci Cambérène, jamono jooju ñu ngi ñàkk vaccin ñu tudde choléra ci préwo bi. Wallahi azim, mu ne kuy seen Mahdi Isa ñu ngi fi, loolu fii la ma fekk. Ca lañ tegaat beneen jamono, waa ca ba ñëw fa ba ne Baye Ablaye Thiaw mi jaay jaar ci lislaam. Ñàkk yi du leen ba léegi mu ngi fi. Buñ la vacciné sa loxo bi dafay dem ba day immobile, man du mën a yëngu. Ñun ñu nekk ci ginnaaw kër ga di entraîné jaay, parce que jaay rek lañ bëggoon, ndax loxo yi mënul yëngu buñ la vacciné choléra. Nit lu muy wax da koy fekk. Wallahi lazim. Nee na moom Limaamu Laay, kilifa gi mu yaakaar, nee na ku fi oote ak maxtu yii moo la dab, soit ngay dof wala nga bëgg andi problème wala nangam ak nangam ak nangam. Waaw, kon kay yonente bi moom laay moom li mu leen wax ci la Limaamul Mahdi ban sens la am? Nee na kilifaam moo ko wax, kilifaam ay waxam, waxi yonente bi ko ëpp sens, ëpp ko valeur. Yonente bu waxee kilifaam wax, kenn du xool waxi kilifaam, waxi yonente bi lañuy xool. Te xaaruñu kenn nag ci wax jooju. Sa kilifa nee na nangam ak nangam, sa kilifa moo ne nangam ak nangam, waaye bàyyil xel ne moom kilifaam taxaw na fii tudd Ahmad Kan, seede ci Limaamul Mahdi, wax ay melokaan ba fi muy dëkk. Da ngeen yaakaaroon ne amul ñu jóge ci làng gi fàq ñëw fii. Thierno Mbaye Sylla mu xaddamu Tijaan la woon, 22 ans muy jiite fii ci Dakar. Ab ne moom la way léegi islaamu njébbalu mubrazayni, ñi nga xamante ni ay salmaasika la, wa rafiihu ak ñi mel ni ñoom inda ahlillah. Awaluhum ki jiitu fàq fële daw ci làng gi ñëw, kan la? Aboubacar. Fan huwa xiyaaru ahlillah, moom lañ jiitaloon ci dëkk bi mu fiy jiite di àtte. Xadaa Dakar riiru na kam adda sinin yox na 22 ans masul àtte, ñu ne ko du nii. Benn bés rek la àtte, ñu ne ko du nii, te dafa julli korite. Ne leen ki ñu doon xaar muy Limaamul Mahdi oote nañ sax, ku la fa jiite fa la yoon. Ñu ne ko oh xoolal yow, bu dee da ngay dem demal, nga bàyyi ñu fi suñu manteau bi ak suñu jumaa ji daal. Moom mu gis ne addina bi luy jeex la te ñu ngi dëkk man lu dul jeex, mu sànq njaal benn jënd ak mujj ne leen seen manteau boobu, seen jumaa boobu du woon cuune lu mu leen ma wax 22 ans ñu nangu. Kon bu dee lii wax na ko ngeen ne loolu lépp macha Allah baaxul, xam leen ni ñoom seen 22 ans yooyu yëpp baaxul. Moo fàq ñëw, bi mu ñëwee xam nga lu xew, da sa sultaanu fii. Tubaab yi commencé tiit parce que kilifa bu mel ni Thierno Mbaye Sylla langa bu mu fàq daw jëm fële, ah bu boobaa da ngay waar. Waaye gis nga kii mooy professeur bi, mooy yonente bi, moom la Yàlla yónni démb ak tey, moo xam l'islam, mooy borom l'islam, te moom moom diwaan. Xam nga lu mu ko wax? Ay daaw egsi na.
Waaw.
Thierno Mbaye egsi na. Mu ne ko egsi na. Mu ne ko yow kala ci sëriñ? Mu ne ko Ahmad Kan. Mu ne kala sëriñam? Te livre bi ma yor turu Ahmad Kan mu ngi ci, ba ci turu Thierno Mbaye Sylla. Et nan leen ko? Mu ne ko mooy imam bi 22 ans. Soo ko masa laaj masala mu tontu. Tey ñu ngi koy laaj masala muy réer. Ah, ku nekk fóore boo nuyoo so keroog dina la jam te doo fay. Wala sa sëriñ ki daan gindi jaam ñi, di leen orienté, di leen dimbali ci diine, tey moo ca moo gas ci diine. Kala sa sëriñ diw ne leen ubbi ko, mu ne auzu billahi min sheytaani rajim. Bàyyi laay nekk bay Thierno Mbaye, xanaa xamoon ne Iblis xajab Yàlla. Boo songee xaj bi doog a wax ak borom xaj bi, xaj bi dina la gaañ. Da ngay oo borom xaj bi ne ko tënkal ma sa xaj bi, daxa naan bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi min sheytaani. Ablaye Sylla jël note. Mu ngi ànd ci délégation bi, ñu ne 10 ans la am, ñu ne 11 ans, diggante boobu la toll. Mu jël note, lan la Baye Ablaye Sylla jël? Mu ne miftaaxuna basmalate Ala salaati wal fi'al. Yaa fekk waxal la ne waaye kii fi nga nekkoon la rek fax ka ñëw fii bi mu ñëwee correction bi tàmbali. Ngeen na leen la du xool waaye lay naka déedéet ma borom waxuma lii, gis nga ma borom neew ko, neew ko imam Maalik waxul, neew ko imam Shaafi, neew ko gaa yi borom ngir yi, dafa nekk ma borom, ma borom waxuma lii. Kii bu ko bëgg a wet da ngay sonal sa bopp. Ay waay amul
وذاك سيد
mooma amul maas Yàlla ka jàngal,
Yàlla ko jàngal,
ku Yàlla jàngal
bay
raw fa Yàlla. Ma borom waxuma lii, neewul imam Shaafi, neewul Abu Hanifa, neewul hadis bi, neewul li, dafa ne ma borom waxuma lii. Moo tax mag ñi di ko bàkk ne ko xalal nga nu yoon,
leeral nga mbirum diine.
Bàyyi laay dafa feeñ samparaay jullit waar leen. Bu ngeen gëmoon jëfi buur Yàlla du ngeen jaaxle. Yonent dafee woote
ngeen gàntoo bu leen nangoo.
Bul xeeb wolof ndaxte lee nga fàtte déglu naa lu muy wax. Xam ngeen ni bët dëddul suuf dee door lëndëm du nga leen. Alxuraan wax na ko faxtarafoo bi zanbihim. Ñuy door di dee ba yemal xiyaam door a nangu seen bàkkaar ak weddi. Mu ne fa soo xam ne asxaabi sax maa li baax ne leen dee door a gëm nga leen ñi daan werante yoon leen
layoo ci lam
Fii gaa yu bari fa ñuy sukkandiku fan la téere bi. Ay Maxtaar jaajëf, ay Madina jaajëf. Te du jàng ci téere, du ci xalima, du daaja. Te ñaan dafa rëy.
Ne kon ñu ne mooy waaja.
Lii nga tëral ko teg ka fi ba ñépp di ko roy rafetlu ko, soo ko bañee rek ci ñaan dafa rëy.
Ne kon ñu ne mooy waaja.
Lii ci am léegi te amu fi woon, su bàyyi lay ñëwul woon yow looy wax? Ba bàyyi lay feeñagul dunya la dem na. Gërëm leen góor gi
moo amee leeru diine.
Ba tey leer yaa ngi baawaan,
réew mi des na.
Nu ngi laay laay
ñi roy Baay Laay ci diine.
Kataba laahu la aghlibanna ana wa rasuli, Yàlla nee na man ak sama yonent jël nañu ndam li.
Yàgg na.
Ne kon xayartu ma diine, Baay Laay jël na
ndam la.
Ku dem ci lay na
muy jaayoo ñañam la.
Xayartu
Ma diine, Baay Laay jël na ndam la. Ku dem ni lay na muy jaayoo ñañam la.
Yàllaa ko wax, man ak sama yonent mu ne jël nañu ndam li. Décrété na ko, dogal na ko ba pare.
Wallaahi.
Man ak sama yonent jël nañu ndam li. Xam ngeen ni bàyyi day jël na ndam.
Wallaahi.
Kon jullitoo wóolu leen sanga feeñ na
soodaan.
Ku Yàlla yakkal nga suur
war a joom baxaaraani.
Amoon na Makka gaa yu baax yu booloo.
Seet waxaan te muy góor ñu wóoloo.
Yow baa xam nga ne xëy nu xëy rek mbir mi demee nii. Gaa yi dañu toog ba yàgg ku dugg sa néeg yor sa kurus laal li ngay laal am lu la feeñ.
Lii weex, lii ñuul, mu jaaxal la. Nga dawal sa bët ci téere yi, gis nañ ndax mbir mi jot na, ñu def seen colloque, def seen délégation, def seen i waxtaan, def seen panel, xamatuñ nu ñuy def, ñu ne leen dem seen ki leen raw. Mbir mi tombe ci Seydina Limaamu. Lii mën nga ko wees. Bu dul koon ak Limaamu Laay nii woote kuy jéemale
ral ngir mi yaa kay wuute.
Lii ngay def am na démb, amoon na. Am sañu jom gàntu ngir kañaanoo.
Ku ànd ak ñooñu dégg ba doo ca naanoo.
Te man waa ngi rey ñi gàntu ngir kañaanoo.
Ku ànd ak ñooñu dégg ba doo ca naanoo.
Li ngay def amoon na démb. Dama yaakaar amoon démb. Kii ngeen gëm tudde ko Muhammadu Rasulullah ba ci rey seen bopp. Am na ñoo xamante ni bii démb da ngay jàkkaarloog moom dëgg wet.
Walla.
Gis nga Yàlla na mu geere woon démb, dina ko geer bi itam ni tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Baa xam nga ne yow mi def ci vidéo yi, yaa Abi Lahab yéen a bokk benn ci.
Kiif kiif.
Bu la gënul sax moom, bu la gënul, ndax ay mbir kenn du ko naxe ay fen. Weddi Bàyyi Laay jaru la sos, jaru la créé, parce que Bàyyi Laay loo ko weddi, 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 mbir mi day continuer. Bàyyi boobu laa jël way na ko. Li Yàlla def loo ko bañ bañ, loolu mooy mën a am. Limaamu Yàlla
ko yónni Seydi Saadaati.
Kon boo gisee tey ñu wax lii pour attirer attention nit ñi, lii ngay def wallaay amoon na démb. Moo ni xare du fi am, kenn du ko fi waxe. Am nañu démb ba ca Màkka ku leen yeewoon ne leen l'islam dem na ba Russie yi, dem na ba fépp ci àddina bi. Ñoom Abi Jahl yi dañ naan non, non, manul nekk, ndax dañ ne woon du weesu Màkka. Loolu amoon na fii. Dañ ne woon Limaamu Laay wooteem du weesu Cap-Vert. Siiw na fépp ba dem ba kaña ko lay lay. Ñoom day, ñoom ak seen ñoom lii la ñu def. Arjo safa, Baay Laay lanu yaakaar. Arjo safa, lu ko fa yóbbu. Astagfirullah, la ilaha, astagfirullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoom ñooñu woote bi nga ne woon du génn fii, dem na ba foofu. Romb na fii, dem na ba Waalo. Waalo gëm na, Waalo gëm nanu la. Mbokki neddo dootunu delloo alam. Ña nekk ca wàlla wa itam ne min dani la, min dani la, Limaamu Laay yoni la,
alhamdulillah.
Firi ko ci wolof ne kon am na ñuy gaal, am na ñuy gaal. Lay lay la la, la ñuy
joowe te ñàkkuy
Lii ngeen di def seeni live, seeni vidéo, ma xamal leen ne wallaahi azim am na ñu ko doon def, xëy na amuñu woon live ak yooyu, waaye am na ñu ko doon def, am na ñu ko doon wax, ba tey wax lu ne. Nit ki fii te ñoom ñoo doon tàgg sang bi, te ba muy wax wax ji lu leen wax, yéen su ma leen ñëwoon, ab la mi ngi fii ci ginnaaw montagne bi, ba séenee dem seen kaw, lu ngeen def ne ah yow la wax dëgg la. Ñoom ne mu leen moo donc Yàlla mu yónni si yéen, ne leen waaye yow Yàlla. Loolu mën na ne looloo dal ñii. Wallaahi yow Seydina Limaam, ay xam nga ne yow laysa misluka yaa imaam fi imaani maa fi man tarakta aklan wa shurban summa sumta kaza li fawtil mulki sabran anta yaa mu tëdd fi mu tëdd rek. Law ya'lamuna Am ni maa bi xasasa lay fa yox leen ko koy waxoon ci day waay ay ñoo ko doon yee waaye jógal jógal nangam ak nangam mu jóg ba dem ba ci Tafsir Njaga. Tafsir Njaga ne leen jël leen kaamil bu mag, ndax jamono yi am ci kaamil dafa jafe. Mooy ngeen ut kaamil bu mag ngeen dugal ko ci dënn bi ak malaan bi. Sunu borom ne wa maa huwa alal ghaybi bi danin, ndax wa maa huwa bi xawli sheytaani rajim in huwa illa zikrun liman shaa minkum fa maa tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Ñu jël kaamil dugal ci dënn waaye yëpp lañ leen wax. Moom mu ne leen bu xëyee dina wax mooy kan. Bàyyi lay xëy sumal isaarata waxtal wa ridaata waxtal wala amaamata waxtal lub sa wax di jóg jaar nii topp ci tefes bi yi wàccu ci tefes bi topp montagne bi jaar sala egg ci montagne moom nekk jàmmalaay. Nga def ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Xam ngeen ni wa maa huwa bi xawli sheytaani rajim, la ilaha illallah wax seytaane. Ay waay waay waay, moom day wallaay dof moom bu xasee bay tudde Yàlla dootul wér. Waaye comme dof ngeen jàppoon te doful, kon nag li mu leen oo wuy leen ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, leer gi sàppe la ilaha illallah, la ilaha. Limaam bàyyi li lu wax, limaam bàyyi li lu wax ba raafi asaw gën a yëkki baat zikrallah, tur bi gën a jëm kaw. Xaal ajibu daaya sax lay bi kulli day la bu jégee tund sala wàcc jëm ci tund wala te yéeg la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa ma huwa al aybi bi danin wa ma huwa bi xawli sheytaani rajim. Mu wàcc la ilaha illallah, la ilaha. Kilifa gi nga yaakaar sax nee na akrim bi badarin awwalin wa xitaan amal ak yéemaange ci kii tàmbalee fa tëjëm waaye lay yéeg taxaw di daal di def nii ubbi asamaan signalement bi jóg mu ne alhamdulilahi lazi lam yazal, alhamdulilahi lazi lam yazal, alhamdulilahi lazi lam yazal. Ñëpp di dégg dégg mu daal di yëkki baat bi nga xam ne yonente nee na ku ko wax noonu def noonu nee na Yàlla jéggal na say bàkkaar. Mu ne la ilaha illallah def ci loxo yi la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tekk taxaw ñëpp jóg. Mu ne la ilaha illallah Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu, la ilaha illallah. Jiinu Yàlla jib na daane njiino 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 wa ma huwa al bi danin.
Yàlla
Kii bu xëyee wax leen mooy kan, déglu ay maxtaar daan ne walillahi al-amru wali rasuli wali izzati walillahi. Programme bi programme Yàlla. Wa maa huwa al bi danin. Toog leen rek la nekk ci dënnam du ko nëbb. Tafsir def jaga nee na jël leen kaamil ngeen def ko ci dënn ba ak malaan. Bu xëyee wax leen, mu ngi xëy di wax lan yow fekk bu la neexee nga wet am de, waaye fekk wala xew mag ñu bind ay livre jox la nga ciy conférence di ci waxtaan di fëgg dënn nangam naa fekke woo ko de am nga fekk. Ah déet, foog ñu laaj itam ñoom ñii di bëgg rey nit ñi conférence nangam ak dañ ko fekk mu lay wax li mu doon. Daane ajibo da Yàlla yaa ma'sharal insi wal jinni. Ah yow yaay kan? Mu ne inni rasulullah. Dina leen wax ni bu xëyee rek wax leen gaaya naa ka jox lu lay maam li maam mu xaaj jëmm Lii di weex di ñuul mooy bu xëyee wax leen li mu doon. Ah laay mu ngi koy wax de. Inni rasulullah ilaykum. Am de ane ka lay leen ñaan am raasa ka lay leen kaay leen ñëw leen dikka leen ñaan am raasa. Wallaahi di wax mooy kan. Daan ne Muhammadu naama wastayqaza Muhammadu Muhammadu naama wastayqaza. Ay laay da doon nelaw yeewu wax na leen mooy kan. Ne gees ne alaayu lamaawi ulamaawi ub leen jamaa alaay jamaana mbett la alaay jamaana silima alaay sagoyaati ulamaawi jomu ngeen jomu ngeen te jëman ngeen
Wallaay. ci borom jamaan.
Bu xëyee wax leen mooy kan, bu xëyee di leen wax mooy kan. Daal ne Muhammad minal jiidi qad aswada. Xanaa mu ngi wax mooy kan ki ngeen yaakaaroon ba dem ci moom mu ne ut leen kaamil bu xëyee wax leen mooy kan. Waaw, mu wax leen mooy kan ngeen ne du moom.
Yëpp.
Dajal fit la pare. Jël leen kaamil bu mat ngeen dugal ci dënn bi bu xëyee wax leen mooy kan. Muy continuer rek maa ngi jéggul sax xëy na jël naa ne Muhammad mi ngeen xam te ñu weex ñu ne waaw mu ne ñuul na xam ne Muhammad may jantab jantay ñu ne mu ne fenk na ci saw daan ne ulama yi ñu ne mu ne kon ut leen téere jamaana su xëyee wax leen alquran ne la nekk ci dënnam. Wallahi moo tax boo demee ci Muzammil Mudassir li nga xam ne bàyyi laay indi ko sunu borom ne wa ma saaxibukum bi majnun. Waay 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 doomi Alassane dama ko doy waay dof na waay. Maam góor gi wàcce rek ak daalam gi rek ñu ne ko amulaa toogaay. Waaw waaw amulaa toogaay. Ah la xew ñu ne ko sa doom yi jàmbi ji nga xam ne dof na fii. Ah yow amoo toogaay demal nga xam bàyyi laay bi toog rek ci
Ndeysaan.
Maam góor gi ne dara waxagul bàyyi laay ne ko di dégg na ma la ñu wax nee nañu dama dof dama jom bi kaay ma jox la paas jox la yóbbal ak sëriñ nga dem màkk. Boo demee ne am naa doom bi tudd Limaam mu ngi àtte diggante lu lew ak lu lew am na 40 at nga laaj leen samay mbir. Mu ne ah manumaa dem. Mu ne kon toogal ko noppalu te bàyyi màkk.
Wallaay.
Di jaay ja dem sa baal ma toog waaw maa mi rek amoo toogaay demal nga faji Limaam ndax dof na.
Cey.
Sa doom ji baax ji jom bi jom bi moom mooy baatu dof rek la bëgg a wax. Way wee ko laaj moo tax mu ne jom bi la waaye dafa bëgg a wax sa doom ji baax ji moom demal. Waaw loolu la parce que jom bi moom boo ko dégg diw dafa jom bi rek mooy ah d'accord waaw sa doom ji baax ji loolu la waaye loolu la jëm ndeysaan. Waaye damay laaj ci tëj ndax bàyyi lay mas nañoo gis xeeti dox ci moom.
Amul.
Bu sañsee ñëpp seetaan yaa ngi koy xam ca korité bu mu njëkk.
Wallaay.
Tuuru Ami Njaay falaa bisun bi duxaa husnan malaabisi Maal ama bayni fawqa rasil karam biidu wa suudu wa fawqa biidu aswadu xaarijun maa
Husnan. Maal am. Asxaabu kulli. La ilaha illallah.
Nu mu mel mu ne ka shamsi musriqatun fi leyli yaa faima bi bayni laqmaari fi samaa Yaddaahu alfahuma bil mankibayni kalaamisi ilal musalla mawdi.
ila nujumi. Ilal Waay waay.
Ma ne ki ngeen ne woon dafa dof xoolal tàmbali waaye xoolal mujj gi.
Aw góor. Ay.
Ah.
Wallaay wallaay.
Jaajëf.
Gën a taaru rek.
Ah ab dof moom nag la moom dof dañu waxee dof rek.
Mu gën a rafet rek.
Ah non laaj nag laaj. Mu ne wa in taraahu tara bahaa wa xadara.
Te lépp loo xam wajhuhu nuurun min Wala jàkk bàyyi lay xoolaat nga gis xar kanam bi nës nësi, leer gaa ngay nës nësi.
Wallahi.
Dof bi ngeen di wax day, waykat bi nee na mata tabassama sha'ruhu yatala'la'u ka barqil atiiqi fii duja zulmi munzila. Dof bi ngeen di wax day, wa anfun lahu lil wajhi lakin muwassatun lahu bahjatu sa'i wa
faaka min al hilal.
Boo xamante ne lu mu lëndëm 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 lëndëm, Seydina Limaamu buy ñëw nga xam ne mooy ñëw, ndax wa jabinu lahu yalma misla barqil muwassala. Ah, dof bi de rafet.
Ndeysaan.
Waaye aka dof bee set. Aka dof, wallaay boobu moom, ah, kii ñu doon wax dof la, fii la mujjee. Ay maxtaar, dof buy sol ay manteau. Ah, booba sol manteau, ku ko sol fii ñu xam ñàkk. Jamono ne kilifa rek, kilifa mooy kilifteef bi ma doon wax, kilifa rek moo daan sol. Bàyyi Laay sol manteau, alaa rawati bu xonq, ndax day am teint yoo xamante ni bii boo ko boolee bu rouge, macha Allah. Kase bi ko Bàyyi Laay di kase mooy ñëpp koy gis ci kii bi, mu ne fii tusngal bi fii Bàyyi Laay ci boppam daf leen wax daaw tusngal de, mais tusngal yoo xamante original la, fii la nekk ci bët bi, mu ne kax lii mu kàlla la, dafa ñuul ba pare mu mel ne ci wis or. Nee na bu la nee jàkk xool nga sëkk, bët bi la ci doon weex tàll la ci doon ñuul kukk alayhi salaam, am double manteau ak ndox bi wàcc. Bàyyi Laay bu weex rek lay bàyyi ci kaw bopp bi, yéen lu xam woon loolu. Bàyyi Laay, boo gisee maam Xaadim def précision ci korité, maam Bàyyi Laay daan jël bu weex rek bàyyi ci kaw bopp, jël bu ñuul bi comme nii ma def nii, raxas ko ci baat bi. Noonu bàyyi sëriñ sax am na benn fanam boo xam ne desee ko def noonu. Maam Bàyyi Laay noonu ay bu korité jotee day jël bu ñuul bi aj ci kaw.
La ilaha illallah.
Ñëpp taxaw di ko xaar, dof bi lañuy xaar. Ay nit ñoo doon xaar ab dof. Ay nit ñoo taxaw di xaar ab dof. Amul sago ci dof boobu. Taxaw ci bunte bi jàppante. Wallaay la la. Taxawaay bi dafay xaw a niroog léeg-léeg taxawaayu maam ji. Maam ji bu génne ba xaw a mel wante maam Bàyyi Laay da daan noonu. Wallaay laay, waaw, wallaay. Day génn ba xaw a di ko fàtte def nii ndeysaan. Xool, xool mbooloo mi, mag ñi du ñu topp. Bu ko toppee dinaa def. Wallaahi. Dof bi, dof bi, dof bi. Ndeysaan.
Wallaay baax.
Wallaay. Man de su ma dofee noonu. Ah. Waa dof boo xamante ni bii, versé ba si jàkka ji, mag ñi di xaam dof bee jiite bi. Lii jaaxlewul. Dof mooy jiite, dof bi jiite julli moom. Ah? Dof lii lañ xam ci moom. Benn waaye dafa taxaw dafa yéen moom daal ñu ñoom Màkka yaa leen gën, mu ne xanaa yéen la gën. Kooku mën nañ comprendre ab dof la. Dof mën nañ ko comprendre ki toog si jàkka ji, ñuy julli ba pare ne leen leen ñaan ba leen leen ñaanal Yàlla. Waaw, ne nañ leen defal Yàlla ñaan. Am déet? Waaye koo xam ne bu ne Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Mag ñi. Siratal lazina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Wash-shamsi wa duhaahaa. Wal qamari izaa talaahaa. Ñëpp di ko seetaan. Kii dof, dof.
Waaw, waaw, waaw. Du gën a si de. Wallaay ndeysaan.
Ah, dof boo xam ni moom ci boppam daa ko ah, noppalu leen. Kii ngeen doon seet. Wallaahi, kii mooy kii.
يرى في كائنات مؤملا.
سراجا أنار
وجود ذوي الدلال.
Qamarul idaa.
وشمس في دين الله مصباح من جلا أسب بدا من طلعتي سيد الورى ولا شمس لا قمر
Dof bi la ñuy wax de, dof bi. Dof bi la ñuy wax de,
ولا نجم لا ولا
لولاك لا خلقا في ملك لا
dof.
جرى قدره في كائنات معملا.
Wa man xaddahu fi ilmi wa huwa muwassatun
ذوي القدر ما زال العلا من ذوي العلا كذا رأسه مسك وعنبر شابت له شخص عال مفخم وهو من جلا متى تبسم سعره يتلألأ كبرق خطيف في دجى ظلم منزلا له وجه دور مثل بدر مدور وجبين له يلمع مثل برق موصل وأنف له في الوجه لكن موسط له بهجة شامي وفاخ من kon kay sallu yaa ibadalaay alay sallima wal musa.
lahu dawr misla badrin wa jabinun misla lakin lahu wafaaxa. Dox buy dox ñu naan macha allah. Eh, nañ waxante dëgg waaye c'est-à-dire nañ waxante dox ñu naan macha allah. Dox bi naan macha allah, jërëjëf. Non, non, dox bu ñu naan macha allah. Ah, moo tax benn waajur fii ci dëkk bi ñëw na ba yàgg toog ci pare da xool Yàlla wan ka bàyyi Sidi Thiaw ñëw toog. Mooy ni ñuy def kilifa yi ñëw toog. Leen mu jékki-jékki gis maam bàyyi lay génn ci biir xel dugg bàyyi Sidi Thiaw ba jeex tàkk, bàyyi Sidi Thiaw doo ko jóg taxaw kàmbar. Man day dof bi jaaxal mu ne ay waay dof bi niteel na nit ñi, niteel na nit ñi. Wuy jur fii la daan toog mais ay waay dof bi niteel na nit ñi, ay waay dof bi niteel na nit ñi. Ma ne bii dof ku sañoon dofee nii, dof boo xamante ni bii saa yuy ñëw ñëpp kay nga gis mag ñi naan isa qaala fasma bi xawlu ayaa musaman
أسعد به وويله
rasul ila al mawla qad rada
رد قوله ينبي
ra'ayna tamdan
ونبيون قوله
بدور ونور شمس أجلى
من البدر
نان إمام الله جل يا
يوم كان صلى الله عليه
من خوى كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات محت كل
مع كل آلة
فمن شك فيه فهو إلف دلالة.
ينبي
أفي الخلق شك قبل ألف دلالة تقدمها ذكر مدى دهر. Su ci mag ñi toll dañ naan Limaamu Laay lam yaakaar yawmal jumaa mu jàll.
Wuyu leen wuyu leen wuyu naa bay laay yonnen bi
Yéen wuyu leen lay jeex na.
borom bay laay yonnen bi
Yéen wuyu leen lay jeex na.
bay laay yonnen bi
Yéen wuyu leen lay jeex na.
bay laay yonnen bi
Bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Maam Baay Laay yónnent bi.
Julitoo yéen.
Yaay yónnent bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Gëm nañ ne yaay yónnent bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Gëm nañ ne yaay yónnent bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Baay Laay.